Ba ñu ngi lay nuyu. Tey da nga indi waa Mali ba solu ni ñoom.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi ñoom ñëpp, di nuyu Mado, Oustaz, professeur Massamba ak itamit Mati, di leen gërëm bu baax ci dalal bi tey. Tey wax nga ko, Mali la ñu jëm. Mali la ñu jëm, loolu moo tax tey ñu solu, parce que li la ñu namm. Saa su ne bu ñuy wax ci benn dëkk, ñu mën a sol solu cosaanu dëkk bi.
Def comme ñoom.
Voilà, def comme
Sol lu ñuy sol, lekk li ñuy lekk, naan li ñuy naan.
Waaw, surtout Waaw, dama bëggoon indi gowee sax, mais dama wër fii xal ba sonn, aw ma ko ah.
xeeñ li ñuy xeeñ. Sama ko waxoon ma teel a boyal.
Waaw, ba su ba
Boyal rek laa mën de, laaj ma Alfi, damay boyal de.
Mais ba vendredi prochain, parce que vendredi prochain li ñuy wax te dañ ko nar a yeggali vendredi prochain, n'est-ce pas? Ah, kon boyal bi da ngay bàyyi ba vendredi prochain.
Donc tey day am, tey dañuy def partie bu njëkk bi, deuxième partie bi vendredi prochain.
Parce que Mali dafa yaatu. Mali dafa yaatu, mënuñu wax lépp ci tey, parce que li ñuy wax li duuf yëpp xajul ci cin li.
Li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Loolu moo tax tey dañu koy rek daal di kon mos as lëf ci li nga xamante ni moom moo nekk ci culture Mali. Doogo nag, incha Allah, ci ajuma ji ñu ñëw, ñu xuus bu soobee borom bi ci li nga xamante ni moom mooy kii.
Maa ngi doon comprendre lu tax Chérif ni sànq yow sax poisson d'avril.
Ah, ci naka? Ci naka?
Parce que bii du vrai Dieynaba bi.
Mais bii nii dafa laal ci sama cosaan, parce que
kii dafa niroog maamu Mariam Selli de.
Waaw, bii yaay Mariam Selli la, parce que voilà, en fait dafa laal ci suñu culture. Parce que loolu laa bëggoon a wax. Mais avant loolu, Pape Cheikh, nañ ma may ma xaw a wax tuuti ci Mali. Parce que bu ñu nee Mali, ñu bëri dañuy wax Mali foofu la ñuy jëlee cuub yi, foofu la ñuy jëlee gowe yeeg ceeb yeeg yi ni mel. Mais lu ñu mën a wax mooy Mali, il faut ñu xam ne dëkk bi, c'est en 1960, comme Sénégal ni mu jëlee indépendance am. Voilà, ci en 1960 ci la Mali jël indépendance en 1960. Mali nag bëri na peuple lool. Toll na lu toll ci une vingtaine d'ethnies ñoom ñooy yeew foofee ci Mali. Laataa ñu wax ci wàllu ethnie yi, ñu wax ci population bi, parce que ëpp nañ 16 millions d'habitants ci dernier recensement yu ñu rek daal di xool.
Mais loolu ci kanam la wala da nga bëgg ñu dem ci léegi? Damaa bëggoon ñu junj tuuti rek.
Ah, ñu junj.
Waaw.
Te nga maa kii rek ñu yeweeku.
Waaw, ay ca kon demal, kon demal, kon ñu dem ci léegi, ñu koy enchaîner parce que rajo baa ngi lay xaar en fait.
Babacar envoyé na ma message.
Voilà.
À la réunion.
Babacar Fall dafa siisu. Y a RFM matin et Yeewu Leen, donc arrêtez, on a aussi besoin d'elle.
Ah oui, ñu dem ci.
Waaw, ca kon ñu dem ci donc Mali.
Ñu njëkkee ak Mali.
Ñu dem ci léegi, waaw, ñu dem Mali léegi nii.
D'accord, dama leen ñëw bi fa foore leen, parce que li ma waxoon sànq, Pape Cheikh, may leen ma rek ma kii comme ça ma daw.
Waaw.
Waa rue 15 angle Corniche ñu ngi may xaar. Donc wax naa ko, une vingtaine d'ethnies ñoom ñoo nekk biir Mali. Mais bu ñu nee une vingtaine d'ethnies, jàppale ne peut-être am mën na ko ëpp. Mais lu ñu mën a jàpp mooy 20 la ñu toll. Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci ethnie yooyu, donte sax ñoom ñëpp bokk nañu seen ay waaso. Professeur, su ma gàkkee nga gàkkanti ma. Mais ñu ci gën a fës mooy bambara yi. Bambara yi ñu ngi fa, boobo yi ñu ngi fa, malinke yi, soninke wala saraxole. Waaw, pël yi. Loolu laa doon wax léegi ne ñun dañoo bokk tuuti cosaan ak ñoom. Pël yi ña nga ca Mali. Waa Dogon. Dogon ñoom itamit, Touareg yi. Touareg yi ñoom seen culture dafa jege loolu ak culture naar yi. Parce que boo gisee seen coli nag yooyu noonu ña nga fa, te ñoom fa ñu gën a voilà fësee mooy côté Gao ak Tombouctou. Tukulóor yi ña nga fa. Ña nga itamit ca Mali. Sonraay yi, waa Bonzo yi ña nga fa, Senufo, Miñanka ak Xaasonke. Ñoom bokk na kon ci ay ethnie yi nga xamante ñoo ko foofee ca Mali. Waaye bambara mooy langue bi ñuy gën a wax ca Mali. Xam nga boo ne Mali rek, nit yi nañ la bambara wala ñu ne la mandingue, mais bambara moom mooy langue bi nga xamante ni moom la ñu gën a làkk foofee ca Mali. Wax naa ko nag, spécificité wu culture Mali, mënuñoo toog fii yëpp di ko wax, mais jàpp leen ne rëy na te yaatu na. Lii lépp lépp nekk ci Mali, mënuñu ko wax, Pape Cheikh.
Donc ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa dëkkee, comme ñun fii Sénégal dañu am loo xamee ni moom mooy wane suñu valeur tradition.
Ci la ñu dëkk. Waa Mali ci la ñu dëkk, parce que ñoom seen tradition dañu koo bëgg, ba li ma doon wax ci moor yi ne ñoom fu ñu dem dañu koy wane. Bëgg sax seen xeet, bëgg seen culture, moo tax ci seen njàng dañoo am la ñu woowee pédagogie convergente. Professeur, pédagogie convergente boo ko déggee mooy làkk yow bi nga nàmp. Yow bu nekkee yow Mado tukulóor nga nàmp, soxna Mati nàmp wolof, ci langue boobu ngay jàngee école. Ci ngay jàngee école ba mën sa langue, mën ko bind, mën ko wax, doo ko commencer en français.
Loolu ba léegi mi ngi am foofee ca Mali.
Ci école yi, ah.
Ci école yi.
Ah bon?
Voilà, loolu moom la ñu woowee pédagogie convergente. C'est juste pour dire que ñoom waa dëkk bi di Mali dañoo fonk trop seen culture, fonk trop seen langue. Moo tax lépp luy koy gën a ñoŋal, dañ koy boole bu baax a baax ci dundinu askan wi. Rawatina nag ci gone yi nga xamante ni, parce que les gens maintenant, xale yi dañoo am tendance à oublier un peu leur langue. Ah, dañ naan bale sa weewu tànk, dañ koy commencer ci ñun ñi nga xamante ni léegi suñu doom yi français la ñuy gën a làkk que pulaar bi, français la ñuy gën a làkk ko wolof wala que yeneen langue yi. Mais ñoom dañoo dugg seen biir système éducatif benn mbir boo xamante ni day permettre xale bi di wax langam, di ko jàngee, di ko bind ba mu mun nag ñëw tàbb ci français, donte sax français moom mooy langue officielle du Mali, professeur.
Langue bi mu nàmp ndax di ko bind. Comme Sénégal. Am na loo ci def comme reportage.
Oui, mais balaa ñuy dem ci Yaya Diabaté, Yaya Diabaté benn doomu Mali la bu am fii benn organisation boobu noonu ci bambara, mi ngi ko wax bëgg sa réew. Loolu nag ci bambara la, puisque langue bambara bi dafa diis, donc ko mën a prononcer.
Ah, doo ko mën a prononcer comme il faut, tu as parfaitement raison.
Voilà, mais dañuy wax ci site classé, parce que en fait le Mali est rempli d'histoire. Li ma wax ne histoire Mali mënuñu ko fi toog di ko faram-fàcce, mais dañuy rek génne quatre sites yi nga xamante ne dañ ko classé ci patrimoine mondial. Dañ koy commencer ak Djenné. Dama bëgg ngeen xool bu baax image yi nga xamante ni ñu ngi koy wane. Gis ngeen, ça c'est la ville de Djenné. Ville de Djenné dafa nekk benn ville bi nga xamante ni dafa yàgg, parce que 250 ans la avant Jésus-Christ. Ville de Djenné, te dëkk bi nekkoon na benn foyer bi nga xamante ni l'islam dañ ko fa doon diffuser bu baax a baax a baax a baax, parce que Mali dafa am lu mu laale trop ak l'islam, parce que ay érudits yu am solo yu rëy ci jaar nañ ci Mali.
C'est-à-dire tey ji oustaz Pape Hann bu doon malien la, fii lay juddoo.
Waaw kay.
Moom waa fii lay nekk, Djéné Djéné lay nekk.
Waaw, waa Djenné lay nekk wala mu jóge Tombouctou.
Aha, du mel comme ñun xam naa waa Bamako la ñuy nekk.
Waaw, yéen waa Bamako, yéen ñi bëgg cuub, yéen ñi bëgg cuub.
Man ak yow waa Bamako la ñuy nekk, capital. Waaye moom fii l'islam nekk lay bokk Djéné, waaw.
Voilà. Voilà, gis nga Djenné, gis ngeen ci image yi, Djenné nekk na ay kër yi nga xamante ne ay këru tradition la. Këru tradition yooyu dañ ko daal di préserver.
Ça existe toujours kër yi nii ci dëkk boobu, ah, ça existe toujours.
Ba léegi mi ngi fa.
Ah,
C'est des images qui sont récentes, hein, c'est des images récentes. Pour dire que ñoom ba léegi ñu gis seen architecture yi.
d'accord.
Gis nga architecture yi mel nii, boo demee par exemple ci hôpital bi nekk Médina, polyclinique bu Médina, ah, xeet bi la.
Polyclinique xeet bi lañ ko tabaxee.
Boo demee tamit ci, yaakaar naa Recommandé lañ koy wax, mooy bi nekk ci côté hôpital Aristide Le Dantec.
Oui.
Boobu tamit même architecture.
Et même là où j'habitais au camp Abdou Dia, c'est tabax yi un peu genre bi la ñu tricher tabaxee ko noonu. Donc man mos naa dëkk ci lu mel ni.
Dañoo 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 laal ci suñu culture, parce que en fait dañ ko bâtir de telle façon que dafay aar aada ak cosaan. Loolu moo tax UNESCO daal di koy placer comme patrimoine.
Ah, y a de quoi, hein?
Voilà, kenn du ko laal, parce que patrimoine bu ñu xësee ba def la patrimoine de l'UNESCO, doo ko laal, wala boo koy laal dafay fekk ne da ngay dëppoo ak charte yi nga xamante ni moom moo tabaxoon loolu.
Très bien.
Bu ñu jógee ci Djenné, dañuy dem ca Tombouctou.
Très bien.
Tombouctou nag, c'est-à-dire que ñu bëri xam nañ ko, mais Tombouctou li ko gën gaa yi gën a xamee sax fii ci Sénégal mooy li nga xamante ni moom moo xew fii ak conflit bi am ca Nord Mali, ca Tombouctou. Waaye Tombouctou, jàpp leen ne dëkk la bu nga xamante ni dañ koy surnommer la ville aux 333 saints wala la perle rare, parce que Tombouctou nekk na dëkk bi nga xamante ni dafa fees histoire, ndaxte ci cinquième siècle la ñu daal di fondé ville bi di Tombouctou. Te foofee itamit l'islam dafa fesoon loolu.
Tombouctou, très bien.
Loolu moo taxoon ñu doon wax la ville des 333 saints. Gis ngeen image yi, li mooy image wu Tombouctou yi. Rafet lool. Ba léegi même architecture la ñuy gis ci Mali bi nga xamante ni c'est moom mooy Mali ancienne.
Mali bu authentique bi quoi, lii dafa rafet en plus.
Gis nga, voilà, Mali bu authentique bi. Voilà, Mali bu authentique bi lii la. Bu ñu jógee ci Tombouctou, dañuy dem le tombeau des Askia, parce que boobu tamit dafa fekk ne dañ ko tamit classé patrimoine. Gis ngeen tombeau des Askia ca Gao bii, ca Gao la. Dañoo ne kii di Mouhamed Aboubacar Sylla, ñu bëri xamee ko kon ci Askia Mouhamed, bu nekkee kon histoire kon Mali.
Tuddee nañu ko école sax fii Sénégal.
Voilà, Askia Mouhamed, parce que loolu ñiy jàng histoire ñoom xam nañ ko bu baax a baax.
Colobane.
Dañoo ne ba muy dem Màkk, doon dem Màkk, romb Égypte, pyramide yi na mu meloon, affaire yooyu noonu. Loolu nag la inspiré wu.
Ah oui.
Voilà, ñëw def ay tombeau yi nga xamante ni dafa laal ci culture Mali, jàpp itamit ci culture Égypte.
Égypte, c'est vrai que comme ay pyramide lay niru.
Voilà, c'est juste pour montrer que c'est-à-dire qu'il y a cette pluralité, c'est-à-dire que de la culture africaine. Du ñu ne rek bu Mali wala bu Sénégal, mais pluralité culture africaine. Bu ñu jógee ci tombeau des Askia bi nekk ca Gao, dañuy dem fi nga xamante ni Sénégal njaay ñëpp xam nañ ko, mooy les falaises de Bandiagara. Gis nga falaise yi, gis nga falaise de Bandiagara yi nu mu mel.
Bandiagara, waaw.
Lii nii du ay kii de, ay kër la.
Ah, ay kër la.
Ay kër ñoom ñoo nekk nii. Nit yi dañuy tabax ci falaise bi.
Ah.
C'est-à-dire que dañuy adapter seen dundin, dañuy adapter seen culture ak falaise yi. Te gis nga falaise yi, Pape Cheikh, nekk na lu am solo ci histoire Haalpulaar yi, parce que dañu ne ki nga xamante ni moom moo fondé l'empire toucouleur di El Hadj Omar Foutiyou Tall, fii la réeroon ci falaise Bandiagara yi nga xamante ni c'était le 12 février exactement 1864 la woon. Te falaise yi nag dafay, nee nañu dafay wëy, am na benn partie falaise bu nekk ci sud-ouest bu falaise yi, dafa dem ba Burkina Faso. Donc juste pour parler de la culture malienne, pour xam itamit ne culture malienne am na ay sites yi nga xamante ni c'est des sites historiques yi nga xamante ne bokk nañ ko ak ñëpp, bokk nañ ko ak Sénégal, bokk nañ ko itamit ak Burkina Faso.
Lu tax ma gëm ni ne falaise yi nga wax laale na tuuti ak Burkina Faso, parce que yenn saa yi ngay def carte postale Burkina Faso, mu mel ni yaa ngi booy def Ouagadougou, da ngay mel ni yaa ngi Bamako.
Waaw.
C'est-à-dire dëkk ñaari dëkk yi dañoo nuroo. Ouais.
C'est normal parce que 13e ba 15e siècle, boo jógee catu Sénégal ba baa ngay àgg Burkina, benn benn dëkk la woon. Moom la ñu doon wax empire du Mali.
Waaw.
Ñoo bokkoon nu ñuy dundee, ñoo bokkoon i buur, ñoo bokkoon lépp. Tubaab bi moo ñëw jël jaasi teg ci digg bi.
D'accord.
Ne ñu rëdd wi yéen a ngi koy gis, ñu ne ko déedéet, mu ne fii la Sénégal yëpp.
Mais professeur, dama lay rejoindre ci li ngay wax, parce que dañoo ne que Afrique dëkk yëpp benn lañu, mais tubaab yi ñoo ñu indil frontière.
Voilà, ñoom ñoo ko daggate Parce que moi ça m'a marqué, ah, mus naa def Bamako, jóge Bamako def Ouagadougou, mais dafa meloon ni
Ñoom ñoo ko dogot dogote.
Non, c'est normal.
ci benn Ci benn dëkk laa nekk.
Benn aire culturelle bi la.
D'accord.
Gis nga dëkkin, dundin, ni ngay tabaxee kër, ni ngay solo, sa aada ak sa cosaan moom moo koy indi. Boo xoolee, gis nga foofu nga lim yëpp. Li ñu doon wax ci njëlbeen, boo demee fekk ko fa. Boo demee di nga ko fekk kal, di nga ko fekk gàmmu. Donc yooyu yëpp lan moo ko indi? Mooy benn site boo xam ne sax déjà 2009 lañ koy dugal.
Waaw.
Mooy Kurukan Fuga.
Oui.
Nga xam ne 1235. 13e siècle. 13e siècle. Booba xam nga 1789 ñëwagul. Xam nga 1840, 1948 ñëwagul. Ay droits de l'homme yi ñuy waxee révolution française, xam nga boobu ñëwagul. 13e siècle bi xeexu Kirina bi jeexee, la Soundiata dajale ñi nga xam ne ñi ngi ci gox yépp, buur yi, ne leen kaay ñu toog bind charte des droits de l'homme. Ñu bind ne bakkanu nit, ku ko rey dañ lay rey, ndax kenn du rey. Ne jigéen kenn du ko dóor ci ab sëy. Donc pour te dire que lii tubaab bi wax ne daf ñu ko indil. Jëy na, yàgg na, te c'est intéressant lim ñu wan ni que ñu xam que ñun soxla wuñu lii nu ñuy proposer.
Yàgg na. Dafa fekk lu am la ba pare.
Te la amoon
Li ñu bëgg a imposer kay la ñu soxlawul.
Danoo amoon lu ko gën.
Waaw.
Li ñu bëgg a imposer. Donc jéem na ba c'est bien que nga wane Bandiagara, parce que dañuy wax Bandiagara, ñu wax El Hadj Omar. Bu ñëwaatee ci Niger, di ngeen gis rapport yi am ci diggante ñi.
Ñu ngi ci.
Parce que Alboury Ndiaye tey buñ la koy wax doo ko fekk fii néewam. Man dem naa ba Dogondoutchi ca Dooso, da nga dégg ñaan ma nga ca Dooso.
Fuy Dooso?
Géwél ma nga ca Niger.
Ah, Dooso.
Fa taalibe Baye Niass ne fa la ne.
Bilaay docteur, li may ngéwéle yëpp xaw ma ni woon Dooso nga Niger.
Waaw.
Madou mi xam
Abdou Ndiaye ma nga Praia.
Mu ngoog, Praia ma nga ca Cap-Vert.
Abdou Ndiaye nga Praia.
Donc moo tax li muy wax.
Abdou Ndiaye kan la?
Abdou Ndiaye Massé ne Ndiaye da ngay waykat bi ko way. Buur la woon Casamance.
Waaw.
Tubaab bi ka Praia.
Te moo tax wax ak borom xam-xam yi am solo.
Ah.
Moo tax ma ni moo tax wax ak borom xam-xam yi am solo. Lii yëpp man nii li may, comme je dis, li may bëgg cosaan yëpp, xaw ma woon sax ni Dooso par exemple mu ngi Niger.
Moo tax nag c'est important rubrique.
Dina ñëw.
Xaw ma woon ni Abdou Ndiaye mu ngi Praia, yooyu yëpp xaw ma ko woon.
Yow de ma topp rek.
Gis nga banco yi.
Noo jeene ba macha Allah.
Gis nga banco yi, li jey na ba li koy dëggal. Banco yi mooy ni ñu ko tabaxee, mooy banco. Ban la ñuy jël boole kook ay ñax. Boo demee tey Koungheul da nga fekk néeg yi banco.
Moo tax mu yàgg.
Moo tax mu yàgg. Moo tax mu yàgg ndax ñoom jëluñu dara dugal ko ci usine, génnee ko nit di ci dëkk.
Ñoo ko defal seen artisanal.
Gis nga tabax yi ñu dëkk Moo tax xuloo bi bëri, mer yi bëri. Mais banco bi ñoom dañoo jël banu yàlla bi, jël ñaxum yàlla mi, jël ndoxu yàlla bi, jaxase ko di nit ñi suuf si ñu leen defaree. Yow ci suuf soosu nga dëkk. Moom mooy banco yi. Xoolal nag li nga xam ne dañ ne la cinquième siècle avant Jésus-Christ. Booba lañ ko defaroon ba léegi.
Te ba léegi mi ngi
Mi ngi dund te tojut te max mënulu ko dara.
Wallaahi wallaahi.
Mais ci loolu dañuy xuus tuuti ci waxtaan bi, dem seeti nag Yaya Diabaté. Yaya Diabaté nag mi ngi ñëw ci culture mandeng. Lan mooy culture mandeng, lan mooy spécificité bi ak colin beeg yooyu? Ñu seeti Yaya Diabaté ñëwaat.
Ayca.
Maam yi ñu indi woon cuub, ndax cuub dafa nekk loo xamante ni bii dafay nekk cosaanu Mandeng. Léegi nag xale yi dañ ci topp, mais cosaanu Mandeng, mag ñi bu dara xewaan, sëru dënk yu weex yi lépp lañ ko daan def ci kii, ci fàlle lañ ko daan kiiwee, lañ ko daan ràbbee ci fàlle. Bu ko defee mag ñi takku ko ci seen xel bopp, takku ko.
Seen takk, mag ñi ñoo daan takkal seen bopp. Bu déggee ñu wax takk puso yi, mag ñi ñoo daan takkal seen bopp seen yére. Surtout jigéen ñi, mag ñu jigéen ñi ñoo daan takkal seen bopp seen yére. Seen yére yi ñu daal sol, soxlawuñu ci borom kër gi jox leen, ndax ñoom ci seen bopp dañ ko daan def ci seen doole. Lii ma takk ni Demba Jala la tudd. Lii nii mooy turukala. Lii nii bande bi mooy Demba Jala. Am na beneen affaire boo xam ne moom laa waroon teg sama bopp, moo tudd Maaja. Loolu normalement ki nga xamante ni kii mooy ndey bi, moom la ñuy jox cëru xale bi. Xam nga doom, dañuy wax ne doom benn nit mënu koo jur, mais doom du teg fi boppam teg fi tànkam. Non, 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 benn nit moo koy jur, mais daf koy bokk ak ay mbokkam. Cër nag buñ la koy jox, ñun du dañuy tey tey rek ñun jox la cër ne la déedéet. Non, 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 ñun loolu suñu cër dafay juddu ni tuf ñu ne la yaa moom kii.
Maanaam daal lii ci xew lañ koy takk daal.
Xew lañ koy takk. Maanaam ñun bu yaa bu kiiwee xarafal sa doom, parce que ñun xarafal sa doom bu góor bu koy xarafal, ñun tamit xew la woon. Du dëgg, booy xarafal sa doom bu góor, ndeyam yi dañ koy takk, defal ko aada, dugal ko néegu góor, dëgg, defal ko kasak bambara. Ah, 15 fan dañ koy tëgg, di ko fecci, di ko woy, di bégal xale bi, di ko xam, di ko won ni dugg na tey néegu góor. Tey nag majeur na, puisque ñun ko majeur lañ daan dugal néegu góor. Majeur na nag léegi, tey tollu na ci nag xam affaire góor. Loolu moo tax nag boo gisee sa ndey yi solu sol bu rafet bu yiw, sol seeni cuub, takk seeni Demba Jala. Demba Jala du génn tout le temps. Léegi laa gis lu waaye xewle rek takk Demba Jala. Demba Jala du pour tout le temps. Demba Jala, jala bi mooy lii. Dañ ciy def balma yaa jala, mooy ndey yu daje daal. Demba yaa mbokk mbokk mooy Demba yaa. Dañ ko ciy def, dañ ko ciy bind. Comprendre nga? Léegi lii du toujours la war a génn. Léegi nit ñi dañ koy fowe, te aada ak cosaan kenn du ko fowe. Da ngay gis xale yu tuuti sax duñu xam sax lan mooy valeur bi, ñu takk ko. Dafa doy waar. Suñu maam yi ñu indi woon cuub, ndax cuub dafa nekk loo xamante ni bii dafay nekk.
Dieynaba Seydou Ba seexoon waxtaan ak ki nga xamee ni moo di Yaya Diabaté. Defe naa li mu expliqué leer na.
Mu lex, waaw, mooy li nga xamante ni moom la ñuy foowee aada ak cosaan. Dafa jàpp ne léegi du yoon, parce que lu ci mel ni lii Demba Jala, man normalement waruma ko takk.
Bu ci nekk expression la, bu ci nekk dafa am lu muy tekki.
Dafa am lu muy tekki. Parce que nee nañu mariage nga ko war a takk, ñu ndeyale la wala yow mi di ndey bi. Loolu moo doon def différence entre ñi nga xamante ñoom ñoo xewle ak ñi nga xamante ñoom ñoo wuy si. Ak sa doom bu ñu koy xarafal itamit nga takk ko, te dafa bokk ci li nga xamante ni, parce que lii sëru rabal la. Xam nga bu ñu ne sëru rabal, sëru rabal cosaan la. Sëru rabal cosaan la, da nga koy personnaliser. Su la neexee nga bind si sa tur, su la neexee rek nga def si say affaire, mais cosaan la. Dafa elle voulait juste dire que ne que bu nit yi di fowee cosaan, parce que da ngay gis ay anniversaire wu artiste wala ay xew wala par exemple xew jàmm comme on dit, wala ay génn génn yu ndaw, nit bëgg def feem rek, bëgg def feeling rek, jënd sa Demba Jala takk. Ñoom dañoo jàpp ne loolu du yoon, te il faut que ñu delloo si waat bu baax a baax culture place am ba fa mu nekkoon, ngir mu ne mën cee jariñ. Mais bu ñu waxee ci ethnie Mandeng ba pare, damay rek jeexalee ak ethnie bambara. Xam nga bambara yi, sànq maa ngi la dégg ngay wax, ñu professeur di wax cousinage à plaisanterie, di wax kaf yi nga xamante moom mooy dëgëral peuple. Mais jàppale ne foofee ca Mali, bambara yi ñoom bu ñu bayee ba pare, ba nga xamante ne bay bi neex na, village bi dañuy organiser ay séances de théâtre. Ku ci nekk, par exemple tey jii ñu liggéey ba pare, tey ma toppandoo Mado, toppandoo ko nag ci toppandoo bu gën a neex.
Ah, tooñante quoi.
Tooñante.
D'accord.
Kaf foore loolu nag après culture bi la, et ça permet d'unifier tous les villageois nga xamante ni kaf foore la ñuy def, xuloo, ŋaayoo ak xiiroo du fa am benn place.
Très bien. Ci ñaari partie nga ko def ah.
Waaw,
deuxième partie bi vendredi prochain bu soobee Yàlla. Mais je pense que c'est très intéressant. Nii nga ñu ko expliquer, nga mayaat téléspectateurs yi rek ñu duufal seen i bët ak nii nga solo solu bambara laa ko mën a tuddee. Waaw, bu la neexee nga jógaale ko.
Waa kay, ba àjjuma bii di ñëw incha Allah.
Ñuy gërëm tamit bu baax Yaya Jabaate ah.
Waaw, ba àjjuma bii di ñëw.
Waaw, doxal ndànk. Merci beaucoup Dieynaba Seydou Ba. Vas-y Mado, loo bëggoon wax waaw par rapport ak li mu def waaw. Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax. Je rappelle que di ngeen amaat replay yu voyage boobu la nga ñu defal ci dëkk bu ñu naan Mali ci YouTube bi ak it ci suñu site internet bi di www.igfm.sn. Et pourtant plateau bi noonu la amee ay bambara.